Téléspectateurs du journal de l'Émergence TV, tey dañu ñëwoon suñu deuxième édition numéro bi ñu ñëw tey seet si Maimouna Baldé, plus connue sous le nom de madame Baldé. Mu nekk responsable APR à Diamaguène Sicap Mbao, doon directrice centre Guindi. Tey ñëwoon seet si ko pour waxtaan ak moom ci actualité politique ci dëkk bi ak ci commune bi.
Man la madame Maimouna Baldé Kambaaw, waaye aussi di directrice centre Guindi. Centre Guindi mooy centre bi nga xamante ne ci la ñuy recevoir xale ñi nekk ci jafe-jafe yi, di fanaan ci mbedd ba, wala ay xale yu jigéen ñi nga xamante dañoo dawee seeni kër, ñu di fanaan aussi ci mbedd bi. Donc loolu mooy centre Guindi. Post Covid bi, su ma ko naree résumé, daf may yomb, parce que nag dañuy sant suñu borom, di sant le président de la République, ndaxte nag moo ñu ko yombalal fi nga xamante ne pays yu bëre, surtout les pays yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu ëpp doole ci wàllum économie. Ndegam ñoom ñoo nekk ci jafe-jafe, ah, xamuñu ni ñuy defee, ni ñuy taxawee pour mbas mi. Président Macky Sall foofu la ñëw, macha Allah, daal di ko contenir, téye ko, di taxaw askan bi, di taxaw bépp Sénégalais, mais aussi di gën a dooleel le corps médical. Donc def naa ñun war nañ sant suñu borom par rapport ak suñu situation ci mbas mi par rapport aux autres yeneen dëkk yi nga xamante ne feebar bi fu mu xewee. Que par rapport ak man sama action au niveau de la commune, surtout ci mbas mi, xanaa nekk ci tànk yi président de la République, ndaxte askan bi ñëpp gis nañ ne mbas mi bu mu ñëwee rek, président dafa jóg ànd ci ak askan bi, daal di def d'abord couvre-feu, mu ne ku nekk na nga toog sa kër, waaye nag li ngeen toog seen kër yëpp, man dinaa leen taxaw ci plan yëpp. Mooy lan? Képp ku feebar, ñaanuñ suñu borom, mais képp ku feebar dinaa la jël en charge, faj la, jox la nga lekk, daal di isoler say njaboot, téye leen, faj leen, kii leen, toppatoo leen, ba yow mi nga xamante ne yow yaa nekkoon sa biir njaboot nga wér. Boo wéree, mu delloo la si sa biir njaboot. Mu jóge fa daal di renforcer le corps médical ci ay médicaments, ci ay taxawaay fu nekk, renforcer le ministère de la Santé. Ñu ne déet, mu daal di indi benn plan bi nga xamante ne dafay jàppale askan bi encore de plus, mooy dem wuti ay ressources yi nga xamante ne ressources yooyu mun na contenir maladie bi. Ñun ñëpp fàttewuñu ne que bu mu nee 1000 milliards la soxla, Yàlla da ko jàppale, ñëpp a si ñëw jàpp, que ce soit les bailleurs de fonds, mais que ce soit les Sénégalais en personne. Am na ñi nga xam ne ñu joxe xaalis, ñun ñëpp ku ci nekk joxe nga si as tuut li nga yoroon, ñu boole ko 1000 milliards yooyu dem ba Macky Sall couvrir ko, mu daal di jël loolu teg ko ci loxo le ministère des Finances, mu ne ko nga jàppale si tout ce qui est santé, qui est ki nga xamante ni Covid dafa la laal ou bien dafa la laal indirectement ou directement. Léegi ñun tamit, à notre niveau, au niveau de suñuy activité, ndegam suñu kilifa moo def loolu, ñun tamit waruñu taxaw di ko seetaan, dañ ko war a jàppale, daal di continuer de prolongement action yooyu muy defal. Mooy lan? Mooy suñu gox, suñu biir gox, ñu jàppale njaboot yi, ñu jàppale nit ñi fi nekk, mais aussi ñu accompagner leen ci lépp. Ci kaw loolu, tout au début defoon nañu fi benn action bi nga xamante ne dañu taxaw nit ñi ci ay denrées alimentaires, ñu joxe ay caaku ceeb, joxe diwlin, joxe suukar. Loolu doyut, ñu ne dañuy jënd encore ay far ay masque, dem jàppale si ay néew di doole yi, jàppale si école yi nga xamante ne xale yi dañu waroon a reprendre, parce que ñun ñëpp xam nañ ne ci moment Covid bi nii, xale bu génn dem njàngi dafay nekk ci jafe-jafe, parce que dafa war a sol masque, bu ko amul rek bu tase ak maladie bi, moom mooy gën a touché wu. Moo taxoon ñu demoon dans les écoles, ñu jàppale leen ci wàllum masque. Donc def naa suñu action yi ba léegi day continuer, ba léegi du ñu toog, parce que nag boo bëggee le président de la République di ko jàppale, doo ko seetaan. Moo tax fii si Diamaguène Sicap Mbao, lépp lu ma war a def, incha Allah dinaa ko jëm di ko def ba suñ Yàlla jëlee ñu fi mbas mi. Du question opposant, parce que kuy opposé wu dëggantaan, bu dee da ngay opposé wu, sa vis-à-vis bu defee lu baax, da nga ko war a reconnaître positivement. Mais ki nga xamante ne yow dara lu mu du mës a baax ci ki nga xamante ki nga jàkkaarloo, kooku lu mu def rek baaxut, nihiliste carrément. Donc def naa ñooñu du ñu ay opposant. Moo tax it Boo xoolee échiquier politique bi, kan ak kan nga ciy gis léegi? Léegi opposant amatul. Président Macky Sall daal moom moo fi déroulé te moo fi nekk. Askan bi moom la wóolu te muy gis nag Macky Sall taxaw temm jàppale leen, nekk seen wet. Képp ku xam Macky xam na ne Macky fu mu nekk nii sonn na. Waxuma la nag aussi sa femme, jabar ji ñëw nekk auprès de la population, mooy Adja Marème Sall. Jabar ji ñëw di gunge son mari par rapport à la population. Donc def naa ñooñu bu ñuy liggéey, war nañ leen wax jaajëf, war nañ leen jàppale si li ñuy def, waruñu nii la lu ñuy def. Donc man je me dis que amul opposant au niveau du Sénégal, amuñu ko. Waaw, xam nga Marème nag ñëpp la xaritoo, Marème ñëpp la bëgg. Képp ku wax rek da ngay def ne Marème yow la gën a bëgg. Marème képp kuy jàppale jëkkëram dalay taxaw. Boo jàppalewu sa jëkkëram sax, sénégalais boo nekkee sénégalais rek moo xam ne yaa ngi si jafe-jafe, day ñëw taxaw la, jàppale la ba nga jóge si sa jafe-jafe yooyu. Donc wax ne Marème sama xarit la, def naa loolu wax bu yàqu la daal, parce que xaritu sénégalais ñëpp la, xaritu néew di doole ñëpp la. Man Mère Teresa laa ko tuddee, ndaxte nag foo koy soxlaa foofu lay ne jamet ñëw jàppale la si. Waaw, xam nga borom Diamaguène Sicap Mbao, xëy na peut-être ñoom ñi ko wax am nañu lu ñu sentir ci man, ou bien am nañu lu ñu gis ci man, ou bien am na lu ñu gis li nga xamante ne lu may def, xëy na peut-être jéego yu may def ci par rapport ak la proximité avec la population. Parce que nag booy de politique, ñun Macky dafa am lu mu ñu jàngal. Man damay faral di wax, képp ku bëgg le président de la République te nga xam ne yow pur APR nga, pur Mackiste nga, ah lépp luy Macky di doxee loolu ngay doo war a doxee, lépp lu muy def loolu ngay def. Ñun daf ñuy jàngal social, jege leen la population, ànd leen ak ñoom, jàppaleen askan bi. Nee naa leen sànq Adja Marième Faye Sall ci loolu lay wéy. Donc ñun tamit ci loolu la ñuy dox. Moo tax it comme man moom laa bëgg nag, comme Marième Faye Sall laa bëgg, donc man dama leen di jàppale si loolu. Damay fexe ma gën a jege la population, damay fexe ba population bi du ñu sentir le vide bi nga xamante ne bi Macky waroon a combler par rapport ak ñoom. Donc moom fu mu yem rek, man damay jottali li ci des. C'est vrai que moment bii nii ci moment mbas lañ nekk, ñun ñëpp ñu ngi daw di xool naka la ñuy jàppalee la population, naka la ñuy taxawoo askan bi, naka la ñuy def ba ku ci nekk rek nga sentir sa bopp vraiment ci gestion président de la République. Waaye nag bu weesoo loolu, dañuy politique aussi. Te li nga wax loolu def naa du ma ko dindi, loolu lu am la. Président Macky Sall man la fi désigné woon au niveau de la commune et je vous assure que ba léegi ça reste intact. Na woon fa woon, je suis candidate à la mairie de Diamaguène Sicap Mbao, te noonu laay doxee, noonu laay jëfee. Incha Allah dinaa fexe mbëggeel bi waa Diamaguène Sicap Mbao amoon ci président de la République ba ñu voté leen ko, bu soobee suñ dinaa fexe ba loolu di continuer ba élection yi di ñëw aussi. Ñooñu tamit gën na jàppale la président de la République ci à travers ci sama tour. Sant leen, gërëm leen. Maa ngi sant waa Diamaguène Sicap Mbao, waaye nag di leen massaw coono, di leen massaw. Mbas mi mu ngi bëgg a bëre ci suñu commune, mbas mi mu ngi ñu bëgg a sonal. Xanaa di wax waa Diamaguène Sicap Mbao nañu di gën di moytu, nañ di gën di moytu, ñuy sol masque fu ñu mënta nekk, même sa biir kër na nga di sol masque, mais aussi raxasu loxo bi nañu fexe di ko continuer. C'est vrai que mënuñu wax nit ñi nañu toog seen kër, ñu koy continuer di ko wéyee, parce que nag président ubbi na lépp, nee am na lu mu wax, nee na nañu jàng di nekk ak mbas mi, nañu jàng di vivre avec le Covid 19. Donc ñun tamit à notre niveau, du tere ñu dem marché, du tere ñu dem liggéey, du tere ñu def suñu activité. Waaye nag ci biir loolu nañu xam ne que mbas baa ngi fi, nañu gën a yokk suñu loxo ci solu masque bi, nañu gën a yokk suñu loxo ci raxasu loxo yi, nañu gën a yokk suñu loxo ci cet bi. Ci kaw loolu damay wax waa Diamaguène Sicap Mbao duñ leen bàyyi ci ginnaaw, duñ leen seetaanti benn yoon, dinañ leen accompagner ci loolu à chaque fois que de besoin. Waaw, xam nga inondation bi, dañu sant suñu borom nag, lu mu bon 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 it, inondation 2020 wutee nag inondation 2012 wala inondation 2010, 2005 wala 2007 ba 2012. Donc Macky Sall am na lu jéego bu bëree bëri lu mu def ci par rapport ak inondation bi. Lu ci jiitu mooy les canalisations. Man sam buntu kër da daan taa, bu tawoon 2 semaines du ma mun a génn, 2 semaines du ma mun a génn, wala su ma génnee damay xuus jàll dem liggéey. Mais léegi day taw rek lépp dem, parce que dafa def canal ci sama buntu kër.
Te canal boobu nag moo wër Sicap Mbao yëpp. Canal boobu nag, nu mu waree Sicap Mbao, noonu la ñu bëggee nag président Macky Sall continuer ko ci quartier, yeneen quartier yëpp, mu wërale ko quartier yi. Comme ça quartier bu nekk bu amee canalam, bu tawee ndox mi daal di dem. Te xam naa ne moom mu ngi ci yooyu avec ses projets Promovilles ak yooyu, dina ko continuer incha Allah. Di ko ñaanal suñu borom rek, Yàlla may ko wér ak wérle, mu gën a jàppale askanu Sénégal. Ah, félicité leen nag, wax dëgg Yàlla, toujours man dama leen di félicité parce que nag ay jeunes yi nga xamante ne da ngeen gëm seen bopp. Man toujours loolu laay wax, jeunesse da nga war a gëm sa bopp, ngay liggéey, nit ñi di ko gis, comme ça ñu mën a am sañ-sañ di la jàppale si sa liggéey. Donc félicité leen, encouragé leen, di xanaa di leen ñaanal rek Yàlla may leen ndam, Yàlla may leen wér ak wérle. Na ngeen fexe ba jàmm Diamaguène Sicap Mbao, à partir de maintenant, lépp lu ñu fiy nos ou bien di ci nocci, seen voix na ci bokk, ou bien seen baat na ci bokk, ou bien sol seen loxo na ci bokk. Te ni ngeen commencé nii, incha Allah, def naa vous êtes sur la bonne voie. Yàlla dinañu jàppale incha Allah, d'ici l'année prochaine ñuy ànd gérer suñu mairie ensemble.